Na ko.
Yor liste, non, xaaral.
Non, defoon na ko.
Non, ci penc, non.
Ca jamonoy Aly Ngouille Ndiaye.
Mais Ahmed, loolu waxoon nañ ko ne.
Non, Aly Ngouille Ndiaye, jamonoy Aly Ngouille Ndiaye jëloon na liste bi yóbbu ko ministère de l'Intérieur.
Wuy ma.
Ah, on se rappelle, oui.
Wuy ma.
Oui.
Bul ma yóbbu Aly Ngouille Ndiaye, ñu ngi ci cas bi. Situation bi mu xewee, daa jël ne daa yor liste.
Waaw, mais waxul liste, coowal liste bi dañ ne woon nañ ko teg ci suuf.
Waaw, Fall, xaaral rek ma ñëw. Situation bi mu amee, daa génn ne daa yor liste. Loolu laa àndul. Kilifa da ngay def yëfi kilifa. Situation bi dafa am, réew mi am fu mu toll, da ngaa yor liste, da ngay dem nga jébbal ko yoon. Bu fekkee rek da ngaa bëgg ñu jàpp.
Mais Ahmed, lii du bees.
Beneen bi mooy xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw,
Liste bi mu wax nii du lu bees, yàgg na ko wax.
Mais maam bàyyi na waxi liste
Moom xam naa li may wax.
Allez-y.
Liste bi da koo yàggoon a yor, kon lu mu jot ak situation bi?
Non, yàgg na ko wax laa wax, yàgg na wax ne am na liste.
Moom Déedéet, saa yu situation amee, Mame Matar jën nañu yor na liste. Loolu la war a dakkal. Li may wax, yéen xam ngeen ko.
Waaw, mais il saisit les opportunités, Ahmed.
Mënuñu depuis mille Non, il doit arrêter ça. Lii c'est pas un jeu, c'est pas un jeu. Man bi may door ci métier bi, bi may door ci métier bi laa wax, xaw ma ban année la. Interview naa Mame Matar këram ca jardin ba.
Mu yor liste.
Mu ne ma yor naa liste.
Waaw, ku ko mës a interview wax na la ko, waaw.
Waa léegi ñun lu tax Mame Matar tout le temps mu ne ñu daa yor liste? Kon moom ci boppam mooy tay la bakkanam. Bu fekkee daa yor liste, day dem jox liste bi qu'on a fini. Bu fekkee dafa yor liste, na joxe liste bi mu jeex, ñu xam ne année bii bi mu jotee xew-xew bi amoon, Mame Matar listam ba mu yoroon joxe na ko. Mais mënuñu chaque période bu ñu waxee waxu góor jigéen wala waxu formation, Mame Matar na yor na liste. Nañu waxante dëgg.
Waaw, d'accord.
85 ba léegi Mame Matar mu ngi liste.
May ma, may ma rek, may ma rek, may ma rek. Mbiru liste yi dafa Non, ci mbiru liste yi, ci mbiru liste yi, Mame Matar, xam nga moom expliqué na ci yan condition la Jamra amee liste bi.
Mais rapidement, faut que
Xam nga loolu ndimbalu Yàlla dëgg la.
Oui.
Parce que dañ doon envoyé ay mail, ñu yónnee ko, ñu yónnee ko parce que Gay Prade la gars yi doon waajal fii.
ñu mail ko Jamra,
Loolu ban année la li ngay wax ni moom?
Dégg nga.
Liste, maanaam liste boobu, liste boobu, liste boobu bu doon fonction publique, ñooñu ñëpp retraité nañ.
Non, Mame Matar ba
Waaw, loolu la.
Yàgg na.
Wuy ma.
Aly Ngouille Ndiaye bi mu nekkee ministre bi coow li bëree, moom Mame Matar jël na liste ba dem ci Aly Ngouille Ndiaye, jébbal ko Aly Ngouille Ndiaye. Kon xam nga ne liste bi mu ngi ministère de l'Intérieur.
Yàgg na.
Liste bi mu wax.
Waa léegi kon lu mu ciy waxaat ne yor na liste?
Non.
Wala mais situation yi ñooy ñëwaat.
Mais Ahmed, foofu nag moom Mame Matar, yow mi ko miin ak ñun ñi ko miin, ku ko interview wax na liste boobu.
Boobu yàgg na wax.
Mais foofu xam nga li garaaw mooy ki ko mën a woo ni ko ana liste bi. Taxaw Assemblée nationale naan bu ñu la waxoon andi liste bi sax doo andi liste, te nga mënoon a woo Mame Matar ni ko ana liste bi, dem ba Assemblée nationale ne ku ñu ko waxoon andi liste bi doo am liste.
Kenn woo ko.
Moom moo waroon a woo Mame Matar wala mi mu wax ministre de l'Intérieur comme ni mu koy defee ni ko wool Mame Matar, liste bi mu yor 1900 nangam nañ na la ko jox ñu xool ko.
Mais maam waru woon xaar ñu woo ko nag.
Ndiaga, d'accord ma si.
Ba pare il traite ba pare naan Mame Matar
Mais Mame
Ndiaga saa yi li mu lay wax moom, li mu lay wax.
Ba pare naan Mame Matar dafa ëppal. Xoolal, ba pare taxaw
Xoolal, Mame Matar jël na liste bi jox ko Aly Ngouille Ndiaye nee na.
D'accord.
Waaw, mais mënoon na demaat nag, comme dafay adopté wu à tous les contextes, mënoon na demaat ci ba Maître Bamba Cissé mii jël liste bi tam jox ko.
D'accord.
Mais lan moo tax Maître Bamba Cissé jox ko?
Liste bi Ndiaga, li nga wax mooy dëgg, bu doon fonction publique la, ñëpp retraité nañ, kon coowal liste bi sax tegoon nañ ko vraiment.
Non, mais ba pare na fi beneen affaire bi mooy.
Feuz.
Serif ba mu yoree nit, nu mu def?
Dafa xëy dem.
Yóbbu ko. Da ngaa dégg Serif toogaat fi naan yor naa liste? Lu tax Mame Matar chaque année mu ne ñu yor na liste?
Mais bàyyi woon nañ waxu liste bi de.
Lu tax loolu?
Ahmed. Coowal liste bi.
Non, maanaam li ci premier ministre bi ñëw démb moo tax ma ciy wax.
Oui, effectivement, mais je veux dire.
Actualité ko indiwaat.
Oui, je veux dire.
Mais premier ministre ni mu ci waxee, c'est irresponsable de sa part.
Man loolu laa gëm.
Parce que moom kilifa la, du taxaw naan ay am ñoo xam ne dañoo ëppal naan ay yor nañu liste.
Te ku leen woowoon du ñu andi liste.
Waaw, kilifa dina waxee noonu.
Te yow nga mën leen a woo laaj leen liste bi, doo leen woo laaj leen liste bi.
Et puis nit ki boo demee ba koy bay jox bay jël bip waa bip.
PM moo ñu mënoon dimbali ci liste bi.
Xoolal. Boo demee bay jël bip, xoolal, boo demee bay jël sécurité di ko jox nit, c'est parce que da nga am ay renseignements.
Gudd na de.
Man Momo Cissé du ma toog rek ne je ne suis pas en sécurité, ñu jox ma élément de sécurité. Non, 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 ministre de l'Intérieur dafay def ay jàngat, def ay renseignements ba xam ne man soxla naa sécurité, mu jox ma ko.
Ba xam ne tu n'es pas en
Léegi mu jox ko sécurité, kële taxaw fële ne ko demal nga jëli ko.
Xam nga PM la mu waroon a wax démb.
Waaw, loolu.
Bi ñu woowee Mame Matar kat di ko laaj liste bi ne amul benn liste. Bi ñu woowee Mame Matar laaj ko liste bi, Mame Matar joxewul benn liste. Foofu laa doon xaaree PM.
Man lii laa d'accord ak yow wax bi.
Yaa ngi dégg bu baax li ma
Daa yor liste, na ko yóbbu. Police ak fi, gendarmerie fi, intérieur.
Déggoo liñ la wax.
La liste est déjà au ministère de l'Intérieur depuis Aly Ngouille Ndiaye.
Mais lu tax chaque année kon liste bi ñëwaat?
Waaye yow Yow liste bi moo la mag.
Il faut ngeen expliquer ma loolu. Waaw, moom laay wax.
Te yow bi nga ko
Déedéet, moom mii naan ma yóbbu woon na ko ci Aly Ngouille Ndiaye.
Yóbbu na ko, oui.
Mais ñun ñëpp.
Yow liste bi moo la mag.
Constaté.
Te bi nga interview dalaa wax liste bi.
Waaw.
Man daal.
Damay door, damay door.
Xare Badar ñoo ngi koy waxtaanee ba léegi ban 1900 la.
Yéen daal
Bàyyi ko mu waxtaanee liste am.
Fatima Aïcha, demal.
Ngëneel la de, Yàlla de moo ko defal ngëneel ba jox ba tàbbi liste bi ci loxoom.
Waay waay, arrête waay.
Moom arrête waay.
Eh waay,
bu leen ma dugal ci ay détails waay.
Liste waay.
Ñëwal.
Moom boucle mail bu sa mail nekkul, mën nañ cee juum envoyé la bi.
Liste bi yëngal na
Dégg nga.
Boucle mail bu sa mail nekkul, mën nañ cee juum envoyé la bi.
Mën na ne.
Moom des médias gii nii. ñun suñuy boucle mail nekku ci.
Man jot naa Dégguma, man jot naa mail organisation boo xamante ne xaw ma nu organisation.
Kon tàmm nañ di la yónnee mail.
Kon dañ tàmm di la yónnee.
Kon dañ tàmm di la yónnee.
Non, c'était la première fois ñu yónnee ma mail bi.
Waaw, mais kon am na enregistré.
C'était la première fois ñu yónnee ma mail.
Momo.
Enregistré nañ sa mail.
Momo Ahmed.
LGBTQ.
Non.
Bu ñu juumee envoyé la mail.
Dégguma de.
Yow mii nga ne ma envoyé nañ la mail.
Waxuma man.
Suspect numéro 1 laa lay def.
Non, dafa waxuma ñoom envoyé nañ ma mail.
Déggoo ma de, waxuma dama la jox exemple, dama la jox exemple.
De, dama dama ne. Waaw, dama ne man jot naa mailu maanaam.
Momo.
Waaw.
Momo.
Mail boo xamante ne, c'est-à-dire bi ma ubbee kii bi, ñi ñu ko yónnee yëpp, destinataire bi, man damaa xam ne man bokkuma fii nii, dañoo juum yónnee waale ma mail bi.
Xam naa dañoo juum rek.
Momo, hold on. Ahmed, lu mu la bëgg a wax mooy aujourd'hui il est en train de douter peut-être ci l'authenticité peut-être de la liste que Mame Matar détient. Buñ la yónneewee mail, ki nga xamante ni moo la yónnee mail kooku, soit jël na sa mail, laisse-moi terminer s'il te plaît Ndiaga, jël na sa mail enregistré ko ci base de données am premièrement, muy yónnee mail groupé, juum yónnee la ko, wala mu enregistré woon sa mail depuis longtemps. Loolu je pense que ci faisabilité yooyu la nekkee, mais hasard, je ne pense pas que mu nekk hasard ci coowal mail, c'est très technique.
Ñoo yónnee Mame Matar.
Kaay ma wax la ñooñu nan lañ amee. Non, dama la bëgg a wax ñooñu nan lañ amee mailu Mame Matar ñoom Jamra. Dama la bëgg a expliquer ñooñu.
Fatima,
S'il te plaît.
Il faut ñu wax ni Mame Matar.
Non, dama la bëgg a expliquer Mame Matar nan la ñooñu amee mailam.
Momo, c'est connu de tout le monde.
Non, c'est pas connu de tout le monde.
Mais moom moo ko wax, ñëpp dégg nañ ko, maam wax na ko.
Non, déggoo ma de, moom ñeneen ñooñu nan lañ amee mailam laa la bëgg a wax.
Ba yónnee ko ko.
Waaw, ok, rapidement.
Parce que da nga ne il faut que ñoom ñu am seen mail.
Waaw.
Mame Matar ñaata mail lay yónnee les organisations Ak les ambassadeurs ci liggéeyu maanaam xeex góor jigéen.
ak les ambassadeurs.
Bépp kuréelu góor jigéen ci àdduna bi yor nga mailu Jamra, parce que xam nga ne Jamra Sénégal moom moo fi xeex góor jigéen. Bépp kuréelu góor jigéen laax ci àdduna bi yor nga mailu Mame Matar.
Fatima, rapidement. La sa jàngat ci.
Moi je pense que gars yi wax nañu lépp ci li nga xamante ne moom mooy criminalisation. Seulement Ahmed li mu wax ci laay revenir tuuti rek, mooy article bi li nga xamante ne loolu la wax, ñëpp gis nañ ko, ñëpp xam nañu ko. Donc li ci des rek mooy ñu wax ki nga xamante ne moo ne modification beeg yi ni mel. Man buy modifier, xëy na li Ahmed wax ne moo ci bees mooy li nga xam ne mooy protection góor jigéen yi. Ku leen accuser sans preuve, yow ci sa bopp yaay mujjee dem ci kaso bi. Et ñoom ñoo voté la loi protégeant les lanceurs d'alerte. Te lanceur d'alerte weesuwul nga nekk ci benn gox, gis benn góor muy def la nga xamante ne acte contre nature la, nga dem dénoncer ko. Moi je pense que loolu doon la lanceur d'alerte, loolu rôle lanceur d'alerte la. Donc bu amee protection ci côté boobu, moi je pense que góor jigéen yi, gis nañu démb ba tey ñu ngi jubilé nag, ñu ngi jubilé de, direct ou indirect, ci réseaux sociaux yi la ñu dëkk. Ñun ñu ngi jubilé bu baax a baax et ñu ngi wane seen satisfaction. Alors ñun li ñuy wax rek mooy Ousmane Sonko na xam ne ñun moom diggewul woon modification loi, moom criminalisation la diggee woon. Criminalisation boobu loolu la waroon defal askan wi. Ba mu ko defutee nag, loolu leneen lañ koy tuddee. Wax naa ko fii démb, muy war gi nga xam ne war na ko nit ñi. Mais man li may gën a ñëw mooy le fait que ñu koy ovationner un peu partout ci réseaux sociaux yi, di wax naan dafa am courage. Ani courage bi nga xamante ne moom la ñuy wax ne moom la Ousmane Sonko am? Parce que bu dee courage la am, moi je pense que dafa waroon dem directement si li nga xamante ne mooy criminalisation.